Waaye Seyda, sa relation ak Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla yërëm. Amoon ngeen relation particulière.
Waaw.
Tey ba nga toogee ñu ne la Sidi Lamine génn na àdduna.
Waaw.
Lan la la fàttali?
Ah, diisoon na ci man lool, ndax itam Sidi daf ma soppaloon boppam. Waaye itam moom fi ma njëkk a gisee ci benn cérémonie bu amoon seen kër, ñu invité ma fa nag, ma woy fa Julla Fikri. Dëgg Yàlla, mu ne kii daal xam naa ne war naa mën a am lu ma def ak moom. Mu jox ma ay xasiida woy juram, mu ne dama bëgg nga liggéeyal ma ci lii dellu ci Cheikh Ahmada Tijani, lii dellu ci yonent bi. Mu ne ma comme Cheikh Ahmada Tijani nag mooy suñu bunt ci yonent bi, njëkkalagum Cheikh Ahmada Tijani, suñu paree door a génn album ci yonent bi. Waaye daf ñu jox xasiida une semaine, ñi liggéeyal ko juróomi woy. Mu ne waa ñii moom loolu gaaw na di. Comme ñii li mën nañu lu ëpp lii. Mu joxaat ñu beneen yeneen. Moo tax fi mu nekk nii li ñu denc ci ay xasida yoo xam ne moo ñu ko jox ñu liggéey ko, mu ngi mu ñu denc.
Est-ce que
Ndeysaan, mu amoon ci yéene yu rëy nag. Waaye li ñuy wax ne ku dem rek yóbbaale mébét. Waaw, ndax boobu itam li mu ci namoon, def ñu daan wax ne ah, xam naa ne daal woy yi neex na, waaye façon bii ngeen koy defee moom la xale yi gën a bëgg.
Pare daa bëggoon culture.
Voilà, dafa bëggoon culture.
Surtout culture arabe aussi.
Voilà, culture arabe daf ko bëggoon, daf ko bëggoon, voilà.
Aca lu ngeen di.
Alors.